Kay.
Abdoulaye Bop.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëye tey lu aju ci réew meek jafe-jafe tënk askanu Sénégal ci njëgu dundu gi. Nguur gi mu ngi ci doon waxtaan ngir jël matuwaay ca gën a war ngir wàññeeku mun a am ci njëg yi. Yéen cabinet ndaje maak la ca tukkee 15 poñ yoo xamante ne jël nañ ko ca ci ay dogal. Malick Gakou, njiital Grand Parti, nërmel na ko ci jamono ji, gis ne plan yi njiitu réew Macky Sall di nas ngir indi saafara ci jafe-jafe askan wi, dara du ca mun a sotti ndax dëgg lalu ko. Bokk na ci tamit njëgu dundu gi, bu waxee askan wi ne dina ko wàññi, loolee mun ta nekk ci jamono ji. Bokk na ci wàllu industrialisation fii ci Sénégal defee tumuranke lool, privé national baa ngi joytu say su ne. Malick Gakou ne fa nguur gi jublu ci, su ko defee mun a indi yokkute ci mim réew. Yéene kabi di Le Vrai Journal mu ngi ñu dégtal njiitu réew Macky Sall lu aju ci wàññi njëgu dundu gi. Njiitu réew Macky Sall ne faw ñu dooleel souveraineté alimentaire, bay dundee gi faw ñu mun ko ñoŋal fii ci mim réew. Waxtaane na ko démb, mu ngi ci Le Vrai Journal. Le Soleil ca la xuus matuwaay yi nga xamante ne nguur gi jël na ko ngir fexe ba bay dundee gi mun fee sax dàkk. Sas na sax gouvernement bi fi lekk décembre 2022 di jeex ñu fexe ba jublu ca. Aly Ngouille Ndiaye sax la ne na ci béy waaram, fexe daal ba mbéyum ceeb geek leneen ak leneen mun fee gën a am doole ci mim réew. Yéene kaabi di L'Évidence xëy duñu ko yeggee. Bokk na ci mel na ni sax ku teg pression jaru gi ñu denk wàllu mbéy mi, moom Aly Ngouille Ndiaye. Njiitu réew Macky Sall mayetu ko muy nelaw bay yandoor, na jublu ci wàllub béy dunde. Yéene kaabi di Vox Populi ne leneen lu tukkee ci ndajeb conseil des ministres gi démb, bokk na ci njiitu réew Macky Sall limogé na, jëlee na Abdoulaye Bibi Baldé ca poste gamu newoon. Yéene kaabi jox kaddu góor gi Yacine Boy, doon secrétaire général kuréelu syndicat gi boot liggéeykatu waa poste, xamle ne Bibi Baldé ci boppam moo tekki ndombol tànk boppam, ndax bindoon na bataaxalu gu mu jox njiitu réew mi Macky Sall ngir démissionner ca poste. Ka ko fa wutu bees di Mouhamed Diaité, inspecteur des impôts. Ibrahima Sarr bu SNTP poste ne am na sas wu rëy moom njiital poste bu bees bi di Mouhamed Diaité. Du tere ñu tegaat ci suuf seen ñaxtu, dañ ko won. Bokk na ci bëgg nañu ñu càmbaraat, gëstu ak i tamit xool yorinu poste na muy demee. Loolee sas nañ ko njiital poste bu bees bi. Vox Populi moo ñu ko yëggee. Alerte Quotidien ay tànneef am na, promotion am na. Njiitu réew Macky Sall gësëm na armée bi. Yéen cabinet am na koo xamante ne double promotion la am, moom mi doonoon commandant zone militaire 5 bu Ziguinchor, doonoon colonel Souleymane Kandé. Yéen cabinet général de brigade tey jii doon na chef d'état-major bu armée de terre. Yéen cabinet lu ko may gogule raaya ak ndombol tànk bokk na ci liggéey gu yaatu ga mu def ci ay base rebelle foofe ca Casamance. Waaye nag yéen cabinet général de division Mbaye Cissé, ancien DG, moom fal nañ ko bees, mu doon chef d'état-major particulier bu njiitu réew mi Macky Sall. Moo fa wutu général de division aérienne Joseph Mamadou Diop. Alerte Quotidien moo ñu ko yëggee. Turbine ne njiitu réew Macky Sall xëy na day waajal combat armée gi ak nam ko càmbaraate ay lieutenant politique, mu jox leen ay ndombol tànk. Ay décret yu bari yoo xamante ne jot na ko fa signé. Bokk na ci décret ba sax jëlee Souleymane Ndéné Ndiaye, doonatul PCA bu Air Sénégal SA. Bibi Baldé doonatul njiital poste, ñàkk na fa postam. Mouhamed Diaité moo ko fa wutu. Yéen kaabi di Turbine xëy duñu ko leeralal. Yéen kaabi di journal Le Réveil xëy duñu gëstul njiitu réew mi Macky Sall. Bokk na ci tamit la nga xamante ne moom lay nas ci jamono ji, yokku na généraux yi seen à la traite. Ana lum ci jublu moom njiitu réew mi Macky Sall? Ba ci aide de camp bi di Maïssa Sele Ndiaye dina dem ba weeru avril 2024. Yéen kabi di le journal Le Réveil xëy duñu ko gëstul. Direct News ne mer na lool ci jamono ji. Mahmoud Saleh kontaanul benn yoon ci njiitu réew mi Macky Sall. Mahmoud Saleh mi ñu soril palais ba, bokk na ci sax ñu war ko déglu ci mbirum passeport diplomatique. Yéen cabinet doon lu merel lool, doon lu jur mer bu yaatu ci Mahmoud Saleh. Ñañu fal bees ci gouvernement bu Amadou Ba, ku demee ni Aly Ngouille Ndiaye ak Omar Youm ak ñeneen ak ñeneen, ba ci Mame Mbaye Niang, mu ngi ci Direct News. Yéen cabinet critique ne pënd mi wureegul ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci wàllu Sweet Beauté. Avocat Ousmane Sonko, maître Khoureychi Ba, wax na ci i rajo, xamle ne Ousmane Sonko kenn mënu ko, kenn mësu ko wóolu ngir déglu ko ci lu xóot ci bile dossier. Du ci alxamisu tey jii. Critique moo ñu ko yeggee. Yéen kabi di L'Observateur xëy duñu yeggee jafe-jafe ñi yëngu ci wàllu pétrole Sénégal. Am nañu jafe-jafe gannaaw bor bi leen nguur gi yoreel te mu toll ci 300 milliards yu toftal 75.
Yéen kabi di Bés Bi Le Jour amal ay bés yu bëree bëri foofee ca Mbëbës ba ne ca Malika, fa ñuy tuur mbalit ma. Lim bu takku ci ay xale ñoo fa yeewoo. Yéen cabinet Ibrahima 7 at la am, daanaka dundam lépp mu ngi ko jagleel Mbëbës ba ne ca Malika. Yéen cabinet du moom dong, am na fa lu ëpp 200 xale yoo xamante ne guddeeg bëccëg ña nga ca mbir mbalit moomu le, xamuñu lenn lu dul mbalit ma. Yéen cabinet di Bés Bi Le Jour moo ñu ko yeggee. Defatina mëninam ci bëccëgu démb, Sadio Mané dugalatina bi. Yéene cabinet doon lu ko may tey lu toll ci 200 bi yoo xamante ne dugal na ko ci club moom Gaynde Ndiaye Sadio Mané mi waajal Qatar 2022. Yéene cabinet di Libération xëy duñu dégtal ñenn ñi dëkkee di saaga ci réseaux sociaux yi. Yéene cabinet am na ñu ci jot a tegaat loxo. El Hadji Abdoulaye Dione lay wuyoo, amoon na publication gamu defoon ci réseaux sociaux yi, yekkoon lu mel ni xeme général Moussa Fall ak waa police. Yéene cabinet riccu na kaddu yamu doon yëkkati, moom mi nga xamante ne moo doon taxawu sax hôpital Le Dantec, jot nañ ko teg loxo, ma nga kaso. Ndongo Diop bu Pastef yi tamit teg nañ ko loxo ci jamono ji, ma nga garde à vue. Libération moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Mbokk yi, tënk la woon, incha Allah dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo ci xibaaru.